Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk Sénégal, mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu baax, kenn ku nekk turam ak santam. Serigne Cheikhouna Bousso borom Kiimaan, Touba Mbacké Darou Salaam. Mbokk yi, te dafa am benn mbir mu am solo boo xam ne dafa am ay mbokki taalibe yu bari yoo xam ne dañ doon yàgg di ko laaj ba noppi soxla ku leen ci indil ay leeral, muy loo xam ne day waral ak ñàkk te ba noppi doomu aadama di ko def te xamut na nii su ko defee mën na koo jural ak ñàkk wala mën na koo jural loo xam ne ak ngànc dana ci am te moom it du ci bàyyi xel, du ci xam dara. Te loolu bari na ñu muy dal ci jamono ji. Des fois da nga gis ñu bari ñoo xam ne dañuy def loo xam ne ñoom li ñuy def nii suñ xamoon ne suñ ko defee di leen di jural ak ñàkk wala di leen jural musiba wala di leen di jural balaa, duñ ko def ndax xamuñu ko. Moo tax nag loolu moo tax ñu bëgg leen a indil ci ay mbir yoo xam ne ñu jukki ci ay quelque rek indil leen ko, su ko defee ba liggéey li ci des ñu mën ko àggale incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Balaa boobu ñu ngi leen di présenter suñu garab yi nga xam ne moom lañ leen di jox à chaque fois, muy garabu Daaru Salaam Sifaay, muy garab goo xam ne tey jii day faj néew kàttan, day faj tamit impuissant, góor goo xam ne dafay gaaw a yëg boppam muy ànd ak soxnaam, wala tamit muy koo xam ne tële da ko dab te bëgg mu faju bam dañ ci moom ci kàttanu Yàlla. Garab gi bu ko jëfandikoo incha Allah bi suñu borom dana ko defar ak tan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñetti pël yi mooy traitement 15 jours bi incha Allah. Li ñuy njëkki mooy nit koo xam ne Yàlla dafa def lii ñu la wax, maanaam nga bëgg cee mucc te xamoo noo ciy mucce, déglul ma wax la ni nga xam ne loolu ngay bàyyi, su ko defee nga mën ciy mucc incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, maanaam li gën a bon mooy defeenu di nelaw, booy tëdd di nelaw nga defeenu, loolu baaxul, day waral ak tëju, day waral tamit ak ñàkk. Bi ci topp tamit maanaam nga am ay wex ci sa loxo nii ba noppi nga jël ko di ko daggee, di ko matt, di ko daggee ci sa gémmiñ, loolu tamit baaxul, day waral ak ñàkk. Nit ku koy def da nga bëgg a dajale fukki dërëm mu tëla. Bi ci toppaat tamit maanaam nit koo xam ne day faral di taxaw di tuur ndox, loolu tamit baaxul, day waral tamit ak ñàkk ci doomu aadama. Bi ci toppaat tamit nit koo xam ne dangay faral di bale guddi, baaxul, da ngay bale sa wërsëg, tey day waral ak ñàkk ci doomu aadama. Bi ci toppaat tamit maanaam di faral di bàyyi ak lënd jargoñ ci sa néeg wala bërëb bi nga xam ne fi nga nekk di liggéey, loolu baaxul tamit, day waral ak ñàkk ci doomu aadama. Bi ci toppaat tamit maanaam nga jël nga bale ba noppi mbalit mi nga dajale ko ci biir néeg bi, loolu tamit baaxul, day waral ak ñàkk ci doomu aadama. Bi ci toppaat tamit maanaam taxaw di sol tubéy, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, loolu tamit baaxul, day waral ñàkk ci doomu aadama. Bi ci toppaat tamit maanaam waaw, bi ci toppaat tamit maanaam nit koo xam ne day faral di dox ba sonn toog ci ay dàllam, loolu tamit baaxul, day waral gàtt fan, day waral tamit ak ñàkk. Ku ni yëpp.